Liggéey lu mu la mayul du la ko xañ. Liggéey lu mu la mayul du la ko xañ. Liggéey lu mu la mayul du la ko xañ. Liggéey lu mu la mayul du la ko xañ. Sa coonoy tey ji mooy lay noppal ëllëg. Soo nekkee ndaw, demal nga daani sa doole. Teraanga doomu aadama, liggéey dong moo koy maye. Nar nga bëgg liggéey ba foog ni àdduna bi dootul jeex. Moytul bañ jàng, dalay andil loraange suba. Liggéey lu mu la mayul du la ko xañ. Liggéey lu mu la mayul du la ko xañ. Ay ca leen ñu door waar, ñi góor di jigéen. Sa mbaax gi danga ko judduwaale. Alu la waay mën a waxal lu dul baax daf la sosal. Sa baax gi danga ko judduwaale. Lu la waay mën a waxal lu dul baax daf la sosal. Baax yaay, baax baay, baaxi àndandoo, ba duli xol ba leer na. Sa baax gi danga ko judduwaale. Taalibe Maam Baay Ñas la waay mën a waxal lu dul baax daf la sosal. Lii doppu soo kànge toorodo borom maam yi si añam lii du be. Baax yaay, baax baay, baaxi àndandoo. Aji njuufa gay mooy yaayam. Alaaji Amadu Li mooy baayam. Góoru Faatu Ba, góoru ay saña gorsaani. Ba du li lu mu mën a am, liggéey moo ko gënal. Baax yaay, baaxi xarit, baaxi àndandoo. Sa mbaax gi danga ko judduwaale. Lu la waay mën a waxal lu dul baax daf laa sosal. Sa baax
Dalal la, mën nga ñëw ni, mën nga dem ne ci table bi ci wetu Awa. Donc ñu lay ziyaar, di la nuyu, di wax mi ngi tudd Papa Laay, Jolof Jolof la. Moo tax itam fi nga xamante ni foofu la nekk di liggéey, mu tuddee orchestre am Jolof Ndaje. Waa Jolof Jolof yépp nag dañ ko sopp lool. Ma gëj ko dégg, gëj ko gis, ba jamono jee rek mu daal di génnee single bi, wanewaat boppam, di waajal nag événement bu mag. Papa Laay, maa ngi lay ziyaar, di la nuyu bu baax ci plateau Seetu Sénégal.
Ah, maa ngi leen di ziar waa TFM yëpp, ku ci ne ci turam ak santam. Di leen encore félicité ci plateau bu rafet bi ak seen ànd bu neex bi. Wax dëgg, bi ma dugg see, ni ma gisee reetaan ji rek dafa neex. Yàlla neen Yàlla jàppale, may leen gudd fan ak wér. Parce que nga ñëw fekk ay nit di bokk liggéey, nga gis seen kanam ñoom ubbeeku, loolu dafa neex, te loolu laa njëkk remarqué. Donc vraiment daal maa ngi nuyu Sénégal yëpp ci tur waa TFM tey jii.
Tey da nga ñëw indil ñu programme, waaye itam balay programme bi, gëj nañ la dégg ci scène bi, nga làqatu woon, xam naa pour liggéey.
Waa, dëgg la, presque depuis daaw Sorano bi leen gëj a génn. Moo tax fin d'année bi nii ñu ne danañ defal trois programmes yoo xam ne ci décembre bi. Bii mooy le 3 décembre, incha Allah, ñu def ko tàkkusaan. Tàkkusaan bi nag, lu tax ñu jël tàkkusaan bi muy dimanche, dañ ko def pour nga xam ne nit ñi, incha Allah, bu ñu Yàlla dimbalee ban fekke ko. Suñ añee ba pare ba 4 heures nga añ, naan sa ataaye, naan sa soow, lekk sa xaal, ñëw centre culturel Douta Seck.
Kon sama gars yi, tàkkusaan jaa ngi noonu.
Alors tàkkusaan, nga gis ni que yaa ngi waajal li nga xamante ne moom moo di tàkkusaan bi ñu mu wax, mais mu nekk nag benn bés boo xamante ne nañ ko da nga bëgg promouvoir emploi wu xale yi, ndax bu ñu dégloo sax ci wayu yaa ngi wax jàmbarte ak dóor waar ci biir. Pourquoi ce choix?
Dëgg la, parce que ak fi jamono toll, sénégalais dafa mës a gëm boppam. Sénégalais dafa bëri sutura. Sénégalais bu nekk ba soñoon kenn du ko defal dara. Te booy dox ci mbedd mi, gis xale yeeg seeni cag-cag, gis ku ci ne yaa ngi ambulant di ñafe. Ba ci mag ñi, Sénégal la Yàlla defal loo xam ne même boo nekkee mag, da ngay am lu ne, mais doo nangoo toog, da ngay génn sa buntu kër sax di defar sa gerte di ca jaay. Loolu lépp amuuru liggéey la. Kon donc xale yi bëgg nañ, mais il faut ñu geesu leen, jàppale waat leen. Parce que fii koo fi gis rek, force ñu teg la loxo ak loo munta am. Ba tax nag donc ak géej gi li ci wàññeeku dafa bari, métti. Ma koy masawu ñoom ñëpp seeni njaboot. Ku ci amul xarit am nga ci mbokk wala jarbaat wala dara. Mu métti. Donc looloo waral nag ma ne loo non à l'immigration clandestine et oui à l'emploi des jeunes. Ma ci woo donc ñi nga xam ne tey ñoom la président de la République teg foofu si wàllu googu. Jox nañ leen ay lettres, dégg gun ci kenn ba léegi, te loolu la leen fa tegee. Xam nga ñun nag li ñu war a def, def nañ ko. Li ci des mooy danañ ko mottali bés ba def ko, eggale suñu yéene. Parce que tamit thème bi loolu la instant bi. Réew mi boobu ba léegi instant bi ak gars yi ni mu demee métti na quoi. Mais ñu geesuwaat xale yi, jàppale leen. Te xam ne tey su leen encouragé, wax ak ñoom, donc danañ gën a dellu seen xel.
Donc Si yéene boobu noonu lay pëtaxuloo, comme Jordan nu koy waxee.
te xam ne Yàlla mooy may.
Lay pëtaxuloo. Right. Yaa ngi wax léegi ne ni da nga am yéene pour ñi nga xamante ne dañuy bëgg dem on the back way, mooy immigration clandestine bi. Right, léegi yéen boo leen defee seen événement bi ba pare, boo leen si gagné li ngeen di gagné, xam naa nag affaire kii la, nu mu tuddati, affaire showbiz la and everything, mais boo leen gagné li ngeen di gagné ba pare, yan projet exactement ngeen teg ci profit bi ngeen di am pour seen thème bi?
Waaw, projet yi mooy que donc tey musique dañuy gis li nekk ci kaw, mais dafa am lu nekk ci suuf lu métti. Loo xam ne du feeñ. Da nga ñëw def concert sax, nit ñi baatar la, ñu ne di am na xaalis, fekk yow li nga feree génnoo ci sax. Aar nañ waxante dëgg, gis nga affaire yi, man bëgguma kuy wër rond-point te demoo fenn. Musique dafa nekk métier boo xam ne métier noble la, nekk métier bu riche. Mais maanaam soo motul dalay nax. Te man nekkuma fi di wër ay rond-point. Ndox mu sedd, ndox mu tàng suñ koy naan suukar see tax. Mooy suñu liggéey, dañ ci wut pour am dara, pour gérer suñuy famille, suñu kër. Man bëgguma pour nit jàppale ma naan dama koy def fii ak faa. Sama avenir laay def, lii mooy sama métier, damay liggéey. Ku ma tane nag dinaa la jàppale ci sama doole. Parce que gis nga waxtaan wax dëgg ci la bokk.
Dëgg la, loolu am solo.
Man bëgguma nit di ma jàppale pour may wax loo xam ne di wër. Non, non. Lii sama métier la comme métier beneen, nit ku ne ak li nga choisir, li nga tànn.
Ba pare sax nag, yaa ngi wax ci jàppale bi. Mais tey artistes yi bind nga, mais kenn tontoogu la. Décembre bi, date bi nga choisir ñëw na déjà. Je pense que kooku tey jii amul sax loo xamante ne tey jii war na ko. Ñun liñ lay ñaanal rek mooy ak ci télévision nga nekk, bul découragé. Wooteel ñi nga war a woo, nga woo leen. Ñi ko war a yëg nga yëg ko. Parce que tamit kilifa yi, quoi qu'on puisse dire, des fois da ngay bind sax sa lettre, mais fa mu war a yegg du fa yegg. Lettre yi day bëri, da ngay dugg ci benn entreprise wala nga dugg ci benn ministère, gis saaku lettre yoo xamante ne nii kenn dijjeegu ko sax ba koy dajji. Bala ñu koy dajji fekk date ba weesu na. Loolu aussi il faut ñu ciy bàyyi xel. Léegi li nit ñuy utiliser mooy des relations. C'est-à-dire bu dee da nga dem bay déposer fenn sax, il faut nga xam fa kenn koo xam ne moo lay mën a dimbali ba sa lettre mën a jëm fële. Nga wax nag wax ju am solo, parce que nit ki nga xamante ne day ut, amagul, am njaboot, musique metti lool, CD jarul.
Dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal. Te ci junne jësin dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Attention, please. Please do not smoke in the terminal building. Thank you.
Ndax loo am, am na ku ko ëpp. Waaye sant naa suñu borom ci relation même man, parce que tax na kenn xamuluma dara ci réew mi. Bi ma musique léegi doxugoo fenn dégg ci man lu ñàkk fu la ñàkk fayda. Sonalu ma kenn.
Am na solo.
Du ma dugg tamit ci lu ma mënul. Waaye maa ngi woo ñëpp. Di nuyu sama xarit maire de Thiamène Pass Moussa Ndiaye. Son bi nga xam ne moo mujjee génn ma woy ci Badouli, maire de Koungheul.
Maire de Koungheul.
Directeur moom nekk ku baax.
Dëgg la.
Di nuyu aussi le préfet Modou Ndiaye.
Directeur
Su ma limee rek juum parce que nitu ñëpp. Mais sama xarit yi bàyyiwuma kenn. Chérif aussi nekk sama doomi ndey depuis ma jàpp jour bi, vraiment fu ma teg sama tànk mu teg fa tànkam, Chérif Ndiaye. Chérif Ndiaye Jolof Jolof. Chérif Ndiaye, waaw, Chérif tamit maa ngi koy nuyu. Borom mbëlëxe taalibi Alaaj Daawda Dia.
Dëgg la.
Waaw, wax dëgg di nuyu grand As Malick tamit. Waaw, di nuyu grand As. Wax dëgg vraiment kontaan naa. Sama xol sedd na. Mel na ne taxaw naa fi 2 heures de temps.
Dëgg la.
Parce que ni ngeen ma accueillir rek dafa neex. Mais maa ngi woo ñëpp. Maa ngi woo Sénégal yëpp ci bés parce que biir mi yëfu Sénégal la. Di nuyu waa diaspora bi aussi dañ ci jàpp. Am na ñoo xam ne duñ bëgg ma tudd seen tur. Man naa wax ne man ñi may gën a jàppale woyaguma leen parce que dana bu ma woy bu ma tudd.
Ndeysaan, macha Allah loolu.
Mais nag sooy def dara, force nga am ñoo ko tuddee. Suñ ñëwee nga sargal leen fa, waxal leen lu baax. Suñ ñëwee ñoom ku fa war a jël parole wax ko fa.
Dëgg la.
Loolu mooy Sénégal. Di ñaan Yàlla réew mi ñun ñëpp ñu joxante loxo, jàppalante. Jàppalante, yërëmante. Te xam ne fii ñëpp bokk ndey, ñëpp bokk baay. Ku ne na féete fa ko neex, mais terewul jàmm am ci réew mi. Di ñaan élection yi ñu fekkee ko tal ko. Dugg ci bisimilah rahmaan génn ci alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla teg fi ku gën ci réew mi. Ndax réew mi ñëpp ko bokk.
Dëgg la.
Man daal loolu laay waxaat fi mu nekk nii, vraiment di ñaan jàmm ci réew mi, di encourager jeunesse bi tamit. Ku ci ne li nga jàpp nga gën cee góorgóorlu. Te xam ne rek lu jot suñu borom dina ko def. Yàlla mooy may. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi tëdd mënuñu jóg. Sooy dox gis ki nga xam ne nii kenn du ko omat, nga war a santaa suñu maanaam alal neex na, mais wére ko gën, jàmm ko gën, suturaa ko gën. Kon nan ñaan Yàlla defal ñu sutura.
Amiin, amiin.
Am naa yéen tudd ñëpp. Maa ngi leen di ñaan yéen ñi ma tuddee guddi géen ñëpp, maa ngi leen sant di leen gërëm, di nuyu aussi sama soxna, di nuyu sama yaay ak sama papa, di nuyu samay sister ñoom ñëpp, maa ngi nuyu sama rak, maa ngi lay nuyu ca Paris ak sa borom kër. Yéen xam ngeen, man xam naa, ak sama jarbaat yi. Li ngeen def ci bés bi yëpp gis naa ko. Jërëjëf.
Pape Laye Jolof Ndaje mooy groupe am, nekk na artiste boo xamante ni ba ñu ko xamee ba léegi, comme ni mu ko waxee, macha Allah, fu mu tëgg nit ñi dañ ko fay fekk. Ay mbokkam ak i xaritam ñoo koy jàppale boobu ba tey muy dem avec ses propres moyens. Mu nekk loo xamante ni yombul, waaye tamit taxawaaluwul, wërul, mu am ci fulla ak fayda gu mat sëkk ak personnalité. Waaye tamit sa soxna dañ koy sant bu baax a baax, di ko sargal. Dégg naa ko mën a muñ la. Maa ngi koy gërëm di ko sant, ci sama message lañ ma ko wax léegi.
Dëgg la, Ndeye Fatou.
Donc ñu ngi koy, Ndeye Fatou, ñu ngi lay gërëm di la sant tey wax ni jàppal. Loolu lañ doon wax léegi bi ñuy door suñu émission ci mbëggeel. Nit da nga koy bëgg ca la mu nekk, bëgg ko ca la mu doon, waaye bëgg ko ca la mu tollool, bëgg ko te Yàlla rek tax. Kon nag àndandoog yéen ba tey, ñu ngi lay gërëm di la sant Pape, di la wax bonne chance. Ñun aussi lépp luñ ci mën, ndax ñun suñu bii la ñu am, dinañ ci wax ak suñuy nit. Lépp loo xam ne mën nañ ko ci jàpp, dinañ ko ci jàpp te Yàlla rek a tax. Donc jërëjëf, ñu ngi lay remercier.
Ah, bëgg naa jour bi daan ngeen ñëw li ngeen ubbee fii sànq sa mbaax gi.
Waaw.
Il faut morceau bi ngeen Kon jeex na.
Mbaax gi buñ ko dóoree dëkk bi toj. Kon Aïcha, El Hadj Malick, boo ñu mayee beneen son en attendant ñu dellu si waat daal di tàggatoo télé.